Waaleykum salaam wa rahmatulah. Mbokk mi dafay laaj nag ne dëkk boo xam ne ñoom amul jumaa, waaye nag ñoo dëkk bu mag bi am jumaa su réewul seen diggante bokkul ci diggante nga dañ ñaan jotewu leen waa dëkk bee dara wala jumaa waru leen. Ah kay, jumaa war na leen, ndax seen diggante dëkk boobu daal rek 1 kilomètre 2 kilomètres ci lay toll. Loolu ba jumaa war na leen ñoom. Léegi buñ julli ji jumaa, ndax sañ nañoo julli tisbaar ñoom ci seeni jàkka? Déedéet, déedéet. Loolu ñi ñu ko may mooy ñaam ngànt lu wér, ñaam ngànt lu wér wala muy ay musaafir ñoo xam ne ay doxandéem lan lañ may ñu julli tisbaar ci bisu àjjuma, def ko julli mbooloo. Te sax su omaay dañoo xam sopp nañ ñu nëbb ko, kenn bañ leen a gis, ngir jàpp ne dañoo ñàkkal solo àjjuma wala dañoo xëtt ndigal wala yu mel noonu. Kon nag naka la ñi nga xam ne amuñ benn ngànt te jumaa war leen, kooku mayuñ leen ñuy ubbi seen jàkka di nodd tisbaar ci kaw. Déedéet, moom kay nañ julli ji tisbaar kenn kenn, kenn par kenn. Ñu am nag gisin borom ci guute ba xam ndax seen tisbaar yox dara baax wala du baax. Waaye am maa nag ne ci jàkka, ne ci penc di nodd di julli tisbaar ci bisu àjjuma te benn ngànt walu ko ci, loolu moom ëpp naa ne dañ koy tere, dafay xaraam. Dañ leen koy tere, dafay xaraam, waxuma sib de, dafay xaraam laay wax. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Mbokk mi dafay laaj ne li ñuy wax bay'u maa laysa indak, te fuqahaa yi daa ko boole ci bay'ul gharar, mu nekk bay'un manhiyyun anhu, ndax dana ci dugg suwar yi xew léegi ci mooy vente en ligne yi koy waxe, nga xam ne yow miy jaay la ngay jaay bokku leen fu ngeen ne, yow da ngay toog sa kër rek di dugal ci say tasaarewukaay, say publicité wukaay, moo xam say téléphone WhatsApp wala say yeneen jumtukaay yi ci des, jumtukaay xarala yi. Boo gisee ko soxla nga dem ñu livré la, nga livré ko, ndax loolu day léegi du ca doog du ca bokk insha Allah, bu fekkee liggéey la buñ xam bu demee nii. Ndax nag usul day wax ne al hukmu lil ghalibi laa lin naadir, l'islam bu yaate dafay binaa àtte bi ci la ëpp lu muy am. Bay xamaa la sax dak yañ daa wax mooy li ngay jaay xamoo ci dara, moo tax nga daan seen ca ñoo daa bu dee lu mel ne loo xam ne du soppeeku day dagan, comme tey ay terrain nga toog fii di jaay ni terrain bu nekk Dakar, nga terrain moom noo ko waxee na lay demee, boo ne ko tolluwaay bi nii la, yaatuwaay bi nii la guddee, nii la guddee, nii la yaatoo, position bi mu taxawee nii la, fii la ubbi ko, mbedd mi def nangam nangam, loolu xam du luy soppeeku, loolu dagan na nga jaayee ni Touba gii ngeen soxla seet terrain ba. Kon ci ngay déggee ndekk kon lañ ci daan mooy dafa doon xarar, mooy man ngaa toog di jaay loo yorul, mooy bëgg bu jaay fa sa ko sa war a wuti ko, xamoo danga ko am wala doo ko am, loolay tax. Am maa bu dee loo xam ne que yaa ngi fii sa kër fii, ka koy jaay ma ngi ca marché Ocass bee, déggante ngeen, xam nga ne bagage ba am na fa, ki ngay jóg bu ngeen déggoo da nga dem jëli jox ko, loolu boobu bokku ci lislaam di tere insha allahu taala. Wallahu taala a'lam bisawaab. Bokku te yooyu ko misaal ci bay'u aljamalu sharit, comme gileem gu dàngaan ni ci àll, mën na def ay weer doo ko gis, doo xam ci lu mu ne, loolu bay'u xarar la. Moo tax bokkut ak yi nga xam ne moom li ngay jaay anam ngay jaay mooy lii rek, waaye waaxu teg ca la daanaka nga dépôt dara ci sa barab, sa dépôt di ko jaayee fii, boo jubee waaye dem ca dépôt fa jëli ko, nga day wér na ma nga fa. Loolu nag al hukmu lil ghalib, li gën a noonu mooy saa yoo ko defante boo dem fekk marché ba nga soxla moom mën nga caa binaa lool di ko jaay insha allahu taala. Al ibratu bil ghalaba, li ëpp lu muy am rek loolu la ñu binaa bi. Bokkut ak bay maa sax dëgg nga xam ne la cëpp lu muy am mooy man ngaa wax ni ba ne waaw nga dem doo ko fekk mbaa doo am, waaye bokkut ak yi nga xam ne moom ab liggéey yiin la xew, loolu bokku ci yi daal, bokku ci bay maa la ñu liggéey tere. Wala taala alam bi sawaab. Aleykum salaam sëñ Babacar. Ah, xam naa day xam-xam fiq dañuy wax ne ñetti xeet rek la: ahkaamun muttafaqun alayha, ahkaamun muxtalafun fiha, ahkaamun muqaddara. Atte yoo xam ne dañuy dëppoo ci ne nii am na, lii la ci ulama yi wax, lii mooy atte bi. Am xew-xew dañ naan am na, waaye ulama yi dañ ci wut, ñii dañu ni ñii ne nee. Am na yoo xam dañuy àppare ne bu amoon lii nag nga laaj ci loolu la bokk, comme ni ki nga defoon ne daa dégg ne turu ji na sàngam boo koy weddu xaalis da lay yomb, ñu laaj ko ci 1 million, moom nag mu am ko jox ko nit kooka gëstu ba am ci 1 million ba, gëstu ba am tur wa di ko werdu xaalis di ko dikkal fu ne mu cay seddu waa ji ndax loolu dag wala dëgg. Loolu day masal bu mën a yaatu, xam naa ne ndax wax dëgg jinne yi mu kallaf lan, ñoom nit ñi ñooy am, dañu am it alal, mën nañu am alal ci anam gu jub, mën nañu ko am ci anam gu dëng. Alxuraan wa inna minna salihun wa minna duna zalik wa kunna zalika kunna taraiqa qidada, wa inna minna salihun wa minna duna zalik kunna taraiqa qidada. Kon Alxuraan saxal ne jinne yi ay xeet la, am na ci ñu baax, am na ci ñu mel neneen, am na ci ñu mel neneen. Am na minna alqaasitun fa man azlam fa ulaika taharraw rashada. Kon jinne yi ay xeet la, am na ci ñu baax, am na ci ñu bon, am na ci ñu jub, am ci ñu dëng. Wa inna minal muslimin wa minal xaasitun, am na ci ay jullit, am ci ay yéefar, am ci ñu baax, am ci ñu bon.
Kon nag mu kàllaf la tey dañuy am alal, kon du caage nag nit jëflante junne bépp la ñuy tere, donte wóorut. Ulama yi wax ne al isti'anatu bil jinni, donte jinne ja baax la sax, ulama yi am na ci wax ne dañ koy tere, maxala xilaaf la ngir wóora di gëcce ne, ndax li ëpp ci ñoom dañuy sàcc alali nit ñi di ko jox ñuy jëflante ci anam googu. Loolu sax na ci xadis sax bu wér, mi ngi Sahih Buxaari, Abu Hurayra radiyallahu anhu wax ne yonent daf ko mas a dénk asake muurum koor mi, ne ko dee ko saytu, mais ma seen waaye joxe ne xaw ma ko, mu ñëw rek di ci jël nam ko soobe, ma téye ko ne ko dama lay yóbbu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu saytu loo ma alal ji di ci jël. Nee na mu lay waayu ne ma dama am njaboot ju ma ci war, ju ma war a dundal te am ak ñàkk gu metti gaar ma wax wax wax. Nee na ma bàyyi ko mu dem ngir jàpp du ñëwaat, ceeles mu dikkaat def ko mu ñetti yoon. Ñetteel ba rek ca laa ko wax Yonent sallallahu alayhi wasallam, ne ko anam, mu ne moom kat ba ma ko waxee nam demee fa jinne ji mujjee man daf ne ma booba fa nit kooku mujjee man waxuma lu mu doon, daf ne ma xaar wax la baat yoo xam ne boo koy def saa yoo tëddee sab lal dara du la mën a yàqal. Ma déglu ko mu jàng ma ayatu kursi ba mu jeex, ne ma dégg ko lii moo dara du mën a yàqal. Ma ñëw wax yonent bi ne kon daal bis bu njëkk dafa am ku fa ñëw jël ci asakay murum koor ja, ma bëggoon ko indi ci yow, mu lewaayu ngir ne daa yoon njaboot di ku ñàkk, ma bàyyi ko mu dem, jàpp ndu ñëwaat. Ñëwaat na yoon ñaar, ñëw yoon ñett, yoon ñett ñoo koy bëgg indi nag, ci la ne ma kaay ma wax la dara loo xam ne loolu am njëriñ lay doon, dara la aar. Ma laaj ko muy ayatu kursi, ma yonent daal di ree ne ko amma innahu qad sadaqaka wa huwa kadub aw kama qaala sax teewlootuma ko, ne ko moom de wax na dëgg waaye nag fenkat la de, fenkat la, maanaam mooy jinne la joxe day sàcc, waaye nag wax na dëgg ci ayatu kursi képp koy léemoo dara du la mën a jege. Kon loolu xadis sax na kon jinne dana jël si alali jullit ñi. Loolu nag moo tax te mu ëpp ci ñoom, moo tax ñu jàpp ne kon jëflante ñoom di werdu lu tax seen alal di ñëkk ci yow dañ koy tere, ndax la ngay jot xamulum doon. Waaye nag du istixaana bil jinni yëpp a xaraam, nit mën na jëflante ak jinne joxe ju gëm ju jullit la, waaye kàttan gi leen su borom jox, taaxa gi leen su borom booleel, force bi leen Yàlla jox, nit simple ni amu ko. Moo mën a jëflante ak moom ñu lay jariñ jariñ loo xam ne lu lew lay doon ci ñoom, lew ci yow, ndax fu baax lay jógee. Waaye loolu nag dafa neexut a ràññee, neexut a xam. Waaw, moo tax la ëpp ak salaam ak mucc daal mooy ñàkk a jëflante ak jinne ci yu mel noonu, ndax nag loolu moom ña cee doo xam nañ ko, ñay def yu mel noonu du mujj ak ñoom fu baax. Jëflante ak jinne ci am du mujj ak ñoom fu baax, waaye duñ mën a toog rek daan ne nit day jëflante ak jinne di ko jox alal, ñu alal ji kon daa araam, déedéet, ndax jinne dana am alal jum la mën a jox, ndax ñu ëpp xibra, ëpp la kàttan, gën laa gaaw dox, gën laa bari, ñoo gën a bari nit ñi junni yoon, junni junni yoon, jinne ñoo ko ëpp nit ñi, di la gis doo leen gis. Kon mi ko kon mën nañoo am fu ñu mën a amee alal ju baax ju lew jox la mu lew la, waaye nag lépp ci ñoom dañuy sàcc alal nit. Moo tax kon daa mën a si dogg ci ne moom kii jëflante jinne ko alal ji lew na ci wala liw ci moom, loolu du neex a xam, faaw ñu xam ba xam la muy def lu mu xanaa ñu xamal ko rek ne ulama yi dañoo maase boole, ñenn ci ñoom dañoo maase boole tere yëpp. Al isti'anatu bi jinni daal masala xilaafiya la, mooy masala bu wute, waaye da ci ëpp solo, la ci gën a dëgër gën a wóor mooy ñàkk koo def, ndax moo gën a tekkal ak mucc. Wala taala ahmad bi sawaab. Waaw kay, jërëjëf ku baax. Nga yaa ngi laaj nit ki nga xam ne dafay giñ ci lu dul Yàlla, giñ ci lu dul Yàlla lan mooy àtte bi? Loolu nag dañuy wax ne bu fekkee nit ki dafay giñ ci lu dul Yàlla, loolu moom ak ulama dañ cey wër ci diggante sib ak xaraam, ndax dañ koy sib wala ndax dafa araam giñ ci lu dul Yàlla, comme da ngay giñ ci barke Sëriñ Tuubaa wala giñ ci barke Yonent wala giñ ci barke diw. Léegi nag da ngay seen masala bi wuute gi ci wahabiya yi am ci jàpp ne bokkaale la, li ñu al firqatul wahabiya. Déedéet, masala bi jégul sax bokkaale, bokkaale pas-pasi xol la. Li ngay giñ te du Yàlla, boo jàppee ne loola Yàlla la, li ngay giñ te du Yàlla, boo jàppee ne loola Yàlla la, booba la ñaan da ngaa bokkaale Yàlla. Wala nga jàppee loola daa meloo ci meloo suñu borom yi, boo nga la ñaan da ngaa bokkaale. Waaye fekkee xam nga li ngay giñ jaam la, da nga cee giñ noonu rek ngir fonk ko ak wormaal ko wormaal, ndax liggéey bi dafa xaraam, dañ koo sib. Li ñuy jàpp mooy dañ ko dafa xaraam, donte ci mësë bi am ñoo xam dañ koo sib, wax bu dëgër la fi sax nag, bu fekkee gënu fee dëgër sax nag, waaye li jàpp mooy giñ ci lu Yàlla dafa xaraam, ndax yéen du ko tere woon. Seydina Omar la noonu, yaa Omar, man kaana yaxlif fal yaxlif billahi aw liyasmut, kuy giñ giñal ci Yàlla mbaa nga bàyyi. Seydina Omar du yéen waxoon na kon leer mooy giñ ci lu dul Yàlla, naan barke sëñ diw wala barke yonent bi, yooyu dafa xaraam, waaye taxu na màgg ci day bokkaale bu fekkee yow mi ko def jàppoo ne li ngay giñe day Yàlla. Amaa nag waa ji def dara, ñu ne ko giñal ci Yàlla mu nangoo giñ, ñu ne ko giñal seen diw mu nag bañ a giñ seen diw, nga xam ne suura bi image bi ni mu mel day mel ne day gën a fonk seen diw mooy ci Yàlla, loolu moom du neex a àtte. Dañuy wax ne falana zawahir walillahi sarair, ñun bitti lañ moom, moom la ñaat, waaye biir Yàllaa ko moom. Loolu nag lu dansé la. Ni ki nga jege ak seen ko ne ko kon maanaam ndax dañoo laasimul xawli laa yu'addu xawlan, laasimul xawli laa yu'addu xawlan, kon laasimul fi'li laa yu'addu fi'lan. Loolu mas bu am xilaaf mooy, waaye loolu di gën a dëgër. Masalan tey nit ki def dara ñu ne ko giñal Mu giñ ci Yàlla ne moo ko defu ko, mu giñ ci Yàlla ne defu ko. Ñu ne giñ Sëriñ Tuubaa, mu lànk giñ Sëriñ Tuubaa, nga day mel ne day gën a fonk Sëriñ Tuubaa ci Yàlla. Loolu duñ ko jiiñ doomaat, duñ ko wax. Dañuy jàpp ne kay xëy na ak ñàkk xam wala leneen a tax, waaw kay, waaye duñ ne jàpp ne dafa gën a fonk sëñ booba. Wax ni du ak kéefar, loolu mbirum biir la. Liñ xam daal taman ko wax mooy giñ ci lu dul Yàlla moom, te jàppewoo la nga giñ ne Yàlla mbaalu melo ci melo Yàlla yi la, dañ naa la def nga lu xaraam, ñii la def nga lu sip, waaye bokkaale woo Yàlla moom. Amaa nag nga nangoo giñ ci Yàlla ci loo xam ne aw nar la, te bu doon seen diw nangu woo caa giñ ci Yàlla, ba tey waras na laa yee xamal la, waaye nag jëf ja képp duñ ko mën sukkandiku ba tax ñëwee la da ngay bokkaal Yàlla wala da ngaa teg diw fóotegul Yàlla, déedéet. Yooyu la ca mën a bootu ci atte day bari, moo tax di su gaaw. Sallallahu alayhi wasallam waxoon na benn xadis ne man xaala li axihi l mu'min yaa kaafir faqad baat ilayhi l kalima aw kama xaala alayhi salaam. Nit ku xool sa mbokk julit ne ko yéefar nga, baat ba ci yow lay del si, fekkee da nga wax dëgg, fekkee du yéefar ci yow lay del. Moo tax kon lépp lu jëm ci takfir nit ne ko li nga def da ngaa weddi Yàlla mbaa da ngaa génn ci diine wala yu mel noonu, loolu lu mat a moytu la ci jaam, lu mat a seet. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf mbokk, dafay laaj nag ne nit ki nga xamee wal billaahi taala seytaane daf ko man bam mooy Yàlla ci jigéen ba doom juddu ca, doom jooy ndax dañ koy jox santu baay bi ak ndax da koy tuddam déet? Déet, loolu li loxo maay di bañ, surtout ci ngirum Maalik mi ñu nekk, ndax doom jooy judduwul ci yoon. Ku judduwul ci yoon duñ ko jox kooka muy baayam. Loolu mosu Ahmad nag ñoo am nañu wax istilxaaq, maanaam bu fekkee góor gi weddiwu ko, ndaw si doq ko, boobaa dañ koy jàppe comme ne do baay ba. Waaye bu dee ngirum Maalik mi moom, nangu ginnaaw ci njaaloo la juddu rek moom, nangu baay beeg nangu jigéen ñi du tax ñu jàppe ne doomama, duñ ko doon loo. Moo tax ñoom ngirum Maalik duñ ko doon loo. Loolu nag kon la muy tekki mooy boo xasee ba nangu jox ko sant baay bi, nangu baay bi ngénte ko def comme doomama, boo liggéey lënt mën am ba tax ñu doon loo ko. Moo loolu moom daañ juddu xale bi rek, waaye nag di ko jox sant baay beeg yooyu demee ne kon dañoo dàqwante loolu. Masala bi daal xam naa masala boobu wuute la, waaye li leer mooy doom ji judduwul ci yoon, baay ki ko ka siq ak ndaw sa taxaw ne maay baayam, taxul lislaam jàpp ne mooy baayam ci ngirum Maalik mi ñu nekk. Kon suñu ko jox aw santam ci ngir moom, wala taala alam bi sawaab. Jërëjëf. Waaw, bu dee xam ne dafa judduwul ci yoon moom, la ñuy bañ rek mooy nga def ko lu tax am lënt di am, ñuy jàpp ne baayama wala ñu jàpp ne nangama ma, loolu lañ cay bañ. Waaye fekkee du loolu moom, ci wàllu taxawu ko, ci faj ko ak dundal ko ak def ko yu mel noonu, lislaam du ko tere insha allahu taala. La ñuy bañ rek mooy daal taxawoo ko noonu dañuy jàpp ne bàyyi boo léegi ak lënt di ci am, waaye ci wàllu dundal ko, faj ko yow lu ci coobare bu jom mën na ko def, waaye daal bu mu taxawee day jàpp ne doo boo léegi war koo doon. Wala taala alam bi sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf mbokk ma xam dafay laaj nag ki nga xam ne da ngay fekk ju jul timis, ñu rawee ñaari raaka ba toog ci taay digg digg, ñëw ànd ak ñoom, ñu jóg nga ànd ak ñoom, ñu julli rakka ñette nga ànd ak ñoom. Bu imaam toogee taay ba sëlmal, boo jógee ba fay ñaar rakk yi ñu la woon, ndax da nga koy yàlla da nga koy béral? Déedéet, da nga koy béral, na nga ko faye, nañ la ko fa, na nga ko faate la nga koy faye. Mooy xadal xawla ba dal fex la, mooy ay julli rakk yooyu fay. Ci wàllu wax ji moom na ko imaam faate woon da nga koy faye. Bu dee lu mu jàng ci kaw da nga koy jàng ci kaw, bu dee lu mu jàng faate jàng faate, bu dee lu mu jàng jàng ko ci. Am maa fekkee ci wàllu jëfin moom da nga mel ne si julli bopp la yow kepp, maanaam kii ñu rawee ñaar rakk ci timis, bu jógee di ko fay, ci wàllu wax ji day jàpp ne ñaar rakk yi imaam njëkk a julli lay fay, moo tax mu ci jàng faatiha ak saar. Waaye ci wàllu jëf yi nag rakkam ñaareelam la moo tax mu cay toog, ak rakkam ñetteelam moo tax mu cay toog pour sëlmal ci benn ba benn. Ndax bu fekkee da nga ànd ak imaam rakk mujj bi mu sëlmal, boo jógee ëllëg da nga jàng faatiha ak saar ca kaw. Kon ci wàllu jàngi da nga jàpp rakk bu njëkk moo jàng faatiha ak saar. Ci wàllu toogee taxawaay rakkam ñaareel la, ndax ànd ak imaam benn bii moo ñaar, moo tax faaw nga toog ci taaya. Boo toogee taaya bu jógaat benn rakk bi ngi daal faatiha ak saar nga ci jàng te ca kaw nga koy jàng, ndax kon ci wàllu wax ji sa ñaareelu rakk la, mooy benn imaam la. Ci wàllu jëf ji nag sa ñetteelu rakk moo war nga ci toog di ci taaya di ci sëlmal. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.